Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على سيد الأولين والآخرين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه وسائر أمته أجمعين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu nuyoo lislaam bu tedd bi muy assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñuy bal xaq ñëpp, di bal ñëpp xaq, di ñaan sun borom subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Amaan nañu mbégte ngir ñëwaat ci seen jataay bi ñuy tuddee jàngatu xutba bi, gannaaw boo xam ne déglu nañu xutbab Cheikh Ahmadou Rafahi Mbàkke bi mu defoon ci àjjuma ji weesu, dëppook 4 fan ci Zul Qiyada atum 1441, waaye dëppoo ba tey ak 26 juin 2020, muy xutba bu ama am solo, bu yaatoo yaatu, bu matalee matale. Ñuy ñaanal Cheikh Ahmadou Rafahi Yàlla guddal aw fanam, wéral ay cëram ci barkeb Cheikhul Xadim. Ñuy ànd nag ci jàngat bi ak suñu baay Serigne Habibou Gaye ca Ndakaaru, waaye ñu ciy ànd ba tey ak Serigne Modou Karalo ca Touba, muy ñaari boroom xam-xam yoo xamante ne bii na ñu baree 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 bari xam nañ leen, miin nañ seen kàddu ci wax ju baax, waaye wax ju rafet jëmale ko ci diine yi lislaam. Kon ñoom la ñuy àndal rek ñu defal ñu jàngat ci xutba bi. Kon bismillah.
Tomb bi ñuy fàttalante dañu koy tënk ci wut. Ñun ñëpp yëg nañu fan yii ñu génn ay wax yu bari yu jëm ci wàllu alal rek, wut alal rek. Wut nag, mbooleem Yàlla wàcc ci kaw suuf ñuy doxi seeni soxlaa ko ñëw, muy nun nit ñi ak daaba yi, daaba ku xëy dana wuti. Ndax nit daa war a wut la muy wut ni ko daaba yi di wute, waaw wala déet? Tontu li déedéet rek lay mën a doon, ndax nit ak daaba duñ benn. Ana daaba yi lu ñuy wut? Luñ lekk rek kese. Moo ne ñun ñu nit de tase nañ fa ak ci wet, ndax suñu wutit munta weesu dong lu ñuy lekk, yombuta weesu.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asraf alxalqi sayidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajmain. Mbokk yi, kon assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Déglu leen xutba bi al imam al aarif Cheikh Ahmadou Rafahi Mbàkke def, waaye dégg neen ci ni daal sunu jafe-jafe bii nuy dund fi ñu toll nii, li nu ko yóbbee bari na lool. Waaye tey ci biir xutba bi dégg nañ ci ni ba ca jiitu kat ci jafe-jafe yii, ci coow yu bari yii ñuy dégg ci rajo yi, waaye di ko seetaan ci télé yi, ci ay jitaay yu wuute yu gën a mag, waaye di ko liir ci journaux yi, ñu di ko titré, waaye di ko seetaan it mu doon ay image yoo xam ni jur na ak tàqaliko, jur ay coow, jur ak yéeg ak wàcc, dem police ñëw. Problème mu doylu mooy sunu problème, ñàkk doylu bu dëgg dee dëgg, wax dëgg Yàlla. Dégg leen ci ni doomu aadama de moom moo wàcc yoon wam war na jaar bay wut wutin wu ñaaw, waaye bàyyi may ba léegi ñoom soppiwuñu nañ mu sana mel. Kenn ku ci nag booy wut loo def ci sa biir Am na ñu la tax a jóg, loola changé wul ba léegi. Waaye kat ñoom bu ñuy wut, bu ñu wutee luñ def ci seen biir, duñ ca wut luñ cay denc. Dégg nañ ci tamit jige buur lu mat a bàyyi xel la, ndax misaal mim joxe muy misaal moo xam ni boo ko digloo di nga moytu ci jige buur. Cat li maa ngi ciy dégg muy wax lu jëm ci àgg nañ ci bu ñu wut bëgg am la ñuy wut, moo xam alal la wala ak pal sax, jëfandikoo njabar koo xam ni ñaaw na ñaawaay koo xam ni ndax fekk luy dund nga jël ko nga suul ko sax jaral na la ko. Mbokk yi, bu jamono tolloo fii nag, xeet wu ñu wax ni ñooy modèle ci xeet yépp, ñooy xeet wu digg doomu wi, ñooy ngën ji xeet, ñoom lañ jox ngën ji téere, jox leen ngën ji yonent, jox leen ngën ji diine. Tey jii bu ñu demee ba xeet woowu agsi fii, dana jaadu ñi ñuy diglu semaine bu ne wala bis bu ne wala weer wu ne wala at mu ne benn yoon, ñuy wax nit ñi nag la ñuy dund, lañ ca war a téye xam ni baax na, lañ ca war a sànni xam ni baaxul, lañ war a seetaat ba xam est-ce que lii nañ ci taxaw seetlu ndax leer na wala leerul.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ñaan Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala defal ñu jàmm. Di amati mbégte bu baax a baax ci tomb bu am solo bi nga xam ne imaam Cheikh Ahmadou Rafahi Mbàkke jotal na ko, fàttaliwaat ñu ko, te muy loo xam ne Borom bi subhaanahu wa taala fàttali nañu ko ci Alquran, yonantu bi alayhi salaatu wasalaam fàttali ñu ko ci ay ahadis yu tàqalikoo, te mooy ñu fexe bay jëfandikoo loo xam ne lu dagan la, waaye di ko wut ci wutin woo xam ne wu dagan la. Mu mel ne xutba bi nga xam ne moom la imaam Cheikh Ahmadou Rafahi jotal ci aljuma bi ñu génn, xutba la boo xam ne ci suñu jamono ji ñaax nañu ci ngir ñu fàttalikuwaat tuuti ci suñu gannaaw, waaye fàttali ñu tamit ci li nga xam ne ci lañu toll, te mooy ñu fexe bay jëf, fexe bay fàggu loo xam ne lu dagan la. Xam ngeen ne Borom bi subhaanahu wa taala daf ñoo fàttali ci Alquran ne yéen ñi gëm Yàlla, digal naa leen ngeen di lekk lu teey, kullu min atayibaati ma rasaqnaakum. Waaye xam ngeen ne loolu nu ñu Yàlla digal, digaluñu ko ñun kepp rek, waaye ndawam yooyu nga xam ne moom la yónni woon ci ñun, te muy ay yonantu, nga xam ne yonante bu ci nekk Yàlla yónni na la ci aw xeet. Ñun nag Borom bi tànn ñu daal ñu yónni ci xeetu yonantu bi alayhi salaatu wasalaam. Borom bi subhaanahu wa taala def ñu ñu gën ci xeet, jël yonantu alayhi salaatu wasalaam yónni ko ci ñun. Borom bi wax na ñu ne yéen ñooñu nag na ngeen xam ne li ma digal seen yonantu boobu, digal ko yonantu ya jiitu woon, mooy li ma leen digal, te mooy ngeen fexe bay fàggu lu dagan, ndax amul kenn koo xam ne di nga fàggu lenn lu ne yowmal xiyaam danañ la ko laaj. Moo tax Abubakar Siddiq daan na wax ne na ngeen audit seen bopp, maanaam na ngeen régler seen bopp njëkk ñu leen di régler, ndax bu ëllëgee yowmal xiyaamatil akbar daañu leen régler, te régler googa bokk na ca muy laaj leen li ngeen doon jëf ak li ngeen amoon, nu ngeen ko amee ak fu ngeen ko amee. Moo tax yonentu alayhi salaatu wasalaam, xam ngeen ne wax na ko ci xadis ni ko imaam bi waxee, bi yonentu alayhi salaatu wasalaam di wax ne lekkal lu la soob te xam ne balaa rees danga ci jëf lu méngoog loola. Bi maanaa boo lekkee lu dagan, balaa rees faaw nga jëf ci lu baax, waaye boo lekkee lu xaraam it, Balaa rees faw nga dellu jëf ci ab safaan. Moo tax yonentu bi alayhi salaatu salaam ci hadis ba mag ñu doon wax ne inal alaala bayyinun, li dagan dafa leer naññ, wala araamu bayyinun, waaye li nga xam ne dañ koo tere mu xaraam tamit leer na naññ, waaye nag nekk na ci seen diggante umurul mushtabihat, muy mbir yoo xam ne dafa lënt. Mbir yu lënt nag ci jamono bi bari na, mën nga cee jël benn rek mu yóbbaale mbooleem. Masalan lu demee ni kii cigarette wala tux, am na ci ñoom dañuy wax ne ñii dañ ñaan dagan na, ñii ne dëgganul, ñii ne dëgganul. Comme loolu xas na dox ba werante am, lënt na. Kon boo ca tàbbee, yonent al sasa nee na boo ca tàbbee, tàbbi nga ca la nga xam ne dafa araam. Waaw, tàbbi na ca la nga xam ne dafa araam. Ndax loolu boo ko doon xool, bokk na ci li alxuraan doon tere ne bu leen di yëkkati seen loxo jëme ko ci lu leen mën a alak, ci lu leen mën a faat. Te xam ngeen ne bokk na ci yi nga xam ne waa OMS wax nañ ne at mu jot bokk na ci li ëpp lu muy rey ci àddina bi. Kon borom bi subhaanahu wa taala dinañu dégg ci ni ñu imaam fàttalee ci xutba bi ne ndekete borom bi subhaanahu wa taala lu mu ne def leen loola moo gën lu ñu defut. Lu mu ne bàyyi leen ko, bàyyi ga moo gën ñu def ko. Te loolu mooy li ñu Sayxul Xadim doon jàngal ne alxayru fi maqtaarahul muxtaaru laa fi lazi nufusukum taxtaaru. Mu ne lii aw yiw mooy li nga xam ne dañu leen ko tànnal, ne leen jàpp leen ci lii, jëfe leen lii, bàyyi leen lii. Nee na loolu mooy aw yiw. Waaye li nga xam ne ñun ñoo ko tànnal suñu bopp nag, daw wuti ko, nee na loola moom du aw yiw, nekkul la gën.
Buñ gisee wut munta ñàkk de, moo tax nit dund. Waaye boo xoolee ki dàq wut ci daaba yooyu, nga xam ne foo ko fekk mi ngi def ak lox, maanaam ñi ngi def ak rang, jiit la di jëli di denc. Foo leen gisee nañ toll woon la ñuy toll, dañuy sew ruuj, ndax wut gu metti, wut denc. Xawma melentaan li muy lekk ak xorondoom, waaye xam naa ne moom am yaram tëna ko, ndax wut rek la def ab liggéeyam, wut denc kese. Waaye boo xoolee yi nga xam ne dañoo bàyyi Yàlla seen bopp te ne ci àll bi, doo ci gis kenn di ko yërëm, ñoom ñëpp dañ naan faaj ak yaram. Waaye koo ca jëlee ba indi ko ci biir nit ñi, ba mu denc ko fa mu koy denc, ni tuuti nga tàmbalee mën a wàññi faaram yi, ndax nit mënut boppam bay man keneen.
Kon bu ñu demee ba tey ji Sénégal toll foo xam ne coowul suuf soo xam ni bari na lool, ndax kat loo xam ni ay téeméer xañ la ca wala junni nit mën nañ caa am kenn ku ci nekk, wala centaine centaine ci ay nit yoo xam ni téeméeri téeméeri nit yu jënd seen suuf defar ko ba ñii teg ca kaw, ñii terrasse, ñii def lañu man. Waaw, ñu di leen seetaan ba ñu noppi wala ba ñu àgg foofu, kenn ñëw jóge fa la ñëw ni moom moo ko moom, yemu ca mu daat koy daaneel. Ñu dem ak moom ci yoon ni yey nañ ko ba ñu daan ko ci lu mu war a tëdd ak lu mu war a joxe. Loolu lépp amul. Mu wéy ni moom moomam ba léegi, te suñuy attekat ñoo atte loolu. Kooka di dem ak ñëw, ña war na dëkk fa ñuy dëkk ba léegi dëkk ñu. Ñu jóg di ñaxtu, ñu jàpp ñenn ci ñoom ba gaañ ñenn ci ñoom. Kon defe naa xutba la boo xam ni la Abubakar Siddiq waxan day, njiit lu ne war na koy wax, ku jiite aw nit ku ne fal ngeen ma de, waaye gënuma leen. Waaye képp ku néew doole ci yéen na xam ni bis ni ki tey day dina bokk ci borom doole yi, mooy ku ñu xàññam cëram loolu du am ak yu mel noonu. Kon suñ problème bi gën a doy waar mooy ñàkk doylu.
Ñàkk doylu, ndax ñii Yàlla bind nga xam ni ñooy bàyyi may nekk ci àll bi, te bu ñu bëggee lu ñu def ci seen biir jóg wuti ko, bu ñu ko amee ñëw toog. Nun nu bëgg loo xam dañ koy denc, suñuy sët ak suñuy doom mën nañ caa dund. Nu bokk ci ñi nga xam ne rek alxaakumu takasuru, waaye Alxuraan mi ngi wax ak noonu bés bu ne ëpp lente googu, waaye nun nu gëm rek nu nemm ci li ñuy def. Kon am koy wax ey di nu xaj ji léeg-léeg nii al imaam di def, sëriñ bi def loola, jamono dafa yittewoo ñu mel nii. Xam naa buñ ko amul woon ba waxtu wi war nañoo wuti ay imaam yu mel nii yuy def xaj ji yi muy def, nga xam ni day xool alwaaqi fi jamono toll, mu laal fa baaraam nag. Waaye man ba nekk nag njàngaleem lislaam, loolu day neex nañ trop. Gis nga ci biir wutin woowu ak ci biir ni nu wutee ak xayawaan yi, waaye ci biir xayawaan yi gis nga mu salli ci masala moo xam ni li ñuy wax xorondom, defe naa tudd ko, man maa ko tudd. Xorondom mi xëy mooy moom day denc, moo gën a mën a sonn, ndax di nga ko gis mu yendu ci naaj wi ba ngoon jot, suba teel mu xëy dëgge ko di roñ di roñ. Waaye gis nga ko, maanaam feeñul ci moom, ndax joxoñ dara loo xam ne lii moom moo ko moom tëlanu. Loolu day joxe misaal rek, yi joxe misaal ci ni doylu ci boppam mooy alal, waaye ki am milliard te doyluwul muy gën a sonn ki am million te doylu. Wala fi daal wax ni àdduna moom lu doy ñëwu fi, waaye doylu rek moom mooy alal. Li ñuy wax radlu silmaxa, ngeen baal ma ci baat bi, fi lañ tollu léegi. Radlu gumba mooy lan? Noo amee alal baax na, da ngay ñot di mu ñëw rek. Te alayhi salaam sëñ bi junj na ko, wax na ni wépp yaram woo xam ne la ko dundal dafa xaraam, yaram woowa sawara moo ci gën a yey.
Nga gis ne fàggulu dagan ni mu amee solo, nit ku nekk war cee sonne. Bu dee ci suñu réew mii nga xam ne ñi ëpp dañuy wax léegi ne alal kët kenn mënu koo amee ci ak liggéey wala ci dagan, nga xam dañuy wax ne noo ko amee baax na, wala ñu ne liggéey mënatu koo joxe, waaye nag lijjantee koy joxe. Te loolu bu xasee am, lijjanti bu xasee am rek bàyyi liggéey, su boobaa safaan mën naa daal di am, su boobaa dem tàbbi ci lu xaraam la mën naa daal di am. Te yonentu alayhi salaatu wasalaam, bu ñu fàttalikoo ca hadis ba, ma nga ñuy nettali. Boo déggee maanaa hadis ba rek, da ngay xam ne yonentu alayhi salaatu wasalaam dëgg-dëgg li mu bëgg a wax rek, lim ñu bëgg a jàngal mooy ñuy jëf loo xam ne lu dagan la ci waxtu nekk. Ndax yonentu alayhi salaatu wasalaam dafa ne: xoolal waa ji nga xam ne moo ngi ci ab tukkiyam bu yàgg, sonn lool, mu dem ba jaaxle. Xam ngeen ne dafa bokk ci yi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala du ko delloo, muy ñaanuk aji loru. Ki nga xam ne dafa nekk ci tukki bu metti, nekk ci tumuranke, alayhi salaatu wasalaam nee na fekk ba muy ñaan Yàlla ma nga sol lu xaraam, fekk ba muy ñaan Yàlla ma nga lekk lu xaraam, fekk ba muy ñaan Yàlla ma nga naan lu xaraam, ba noppi naan: yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi. Alayhi salaatu wasalaam nee na waaw, kooku ana yustajaab lahu, kooku nu ko Yàlla di wuyoo? Ndax lekk na lu xaraam, naan lu xaraam, sol lu xaraam, ba noppi di woo borom bi subhaanahu wa taala, kooku nu ko Yàlla di wuyoo? Kon da ngay dégg ci ne ndeke bari na koo xam ne mi ngi naan: maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla mayuma, waxtu wu nekk maa ngi sonn, suñ borom joxuma. Te fekk la tax borom bi joxu ko mooy lu xaraam la muy jëfandikoo. Moo tax ku la gën a mën a nangu ñaan, képp koo xam ne suñ borom daf ko defal ijaaba, defal ko xabuul, kooku mën a la waat ne kuy jëfandikoo lu dagan la. Waaye koo xam ne bu ne yaa rabbi kenn du ko wuyu, waxtu wu ñaanee kenn du ko wuyu, waxtu wuñ ko ñaanalee kenn du ko wuyu, mën a la waat ne kooka ma ngay jëfandikoo lu araam.
Kon Yàlla nañu Borom bi subhaanahu wa taala xirtal ci ñuy jëfandikoo yi nga xam ne daganal na ko ci ñun. Waaye bu ñu koy jëfandikoo tamit, ñu fexe ba wut ko wutin woo xam ne dafa dagan, ndax ñaari mbir day dagan. Mbir mi dafay dagan ci boo ko wutee ba noppi, boo ko wutee ba am ko, daganaat ci li nga koy jënde. Waaye am na ci loo xam ne na nga koy wutee mën naa xaraam ba noppi nga jëndewaat ko loo xaraam. Loolu Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon daal imaam santati nañu ko, gërëmati nañu ko, ndax indilatul nañu tomb boo xam ne mën naa tax suñu jaam Yàlla gën a dëgër, mën naa tax suñu digganteeg suñu Borom subhaanahu wa taala dara du fu dox, ba bu ñu ko woowee rek waxtu wu nekk mu dal ñu wuyu, ndax moo ne ad'uuni astajib lakum, na ngeen may woo waxtu wu nekk ma di leen wuyu. Yàlla na Yàlla fayal ñu ko.
Dinu bàyyi loo xelit jige buur, ku la ko gën a def gën laa sori Yàlla, ndax la ca Muhammad Ibnu Salamata wax ci misaalu boroom xam-xam bi nga xam ni dafa jige buur, dafa mel ni weñ wi tong ci ay dem ginnaaw kër. Mbokk yi, kon ngir jeexal, jamono bu àggee ba am alal jaral na la jëfandikoo njibar gu xaraam koo xam ni lum laaj rek nga jox ko ko. Yooyu yépp nag kon war na noo gis suñu bopp daal ci waxtaan yu mel nii nga xam ni noo ngi koy dund ñun ñëpp, di ko dégg, di ko gis, di ko seetaan. Xam nga ni ku ne ku dem ci biir déglukaay yi, ñi nga dégg ñu ne ay activiste lañ, ñi nga dégg ñuy live, ñi ci bare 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 wax ci tomb bii sëñ bi di wax nii, te loola mu mel ni du tax ñu dellu ginnaaw. Kon ana ragal Yàlla, mbokk yi? Ana doylu? Ana maandu? Ana yu bari yooyu yépp wàññeeku na. Alhamdulilah, di ñaan Borom bi yàggal nu fi, yàggal leen fi, yàggal ko fi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kon boog képp koo xam ne daa bëgg a jege Yàlla, na sori wuntu këri buur yi, ndax kat ci suñ jamono lu bari dañuy yaakaar ne buur a koy joxe léegi, ku ko jegewut doo am. Te déedéet, buur joxut boppam sax nguur gi bay am leneen. Yàlla mooy joxe nguur. Yàlla nee na mooy joxe nguur, joxe, waaye bu koy jëlaat du ko jël, da koy pangaar ci tuutil mulka, moom da koy jox noonu rek, waaye bu koy jël si moom du ko nanguwaat, daf koy pangar ci loxoom. Tanziul mulka mooy ku doon ñaw ba boros ba mu àgg, ni muy roccee buum gi mooy inza naza. Kon boog lii xew jamono, ku nekk coow mën koo topp. Sëriñ bi gisoon na ko bu yàgg, bañ ko naan ñëwal ci buur, danga ko jege, mën nga koo jege ndax nangam ak nangam, te nangam ak nangam mën na caa juddoo. Gisoon na ne ku jege buur ay weñ mën na koo biiw, ndax daa yor màngo. Ku yor màngo moom muy toq ci loxoom, weñ du ko topp. Kon ku ay weñ topp, nañ xool ba xam lu ko weñ yi toppee, daa yor lem wala dafa yor màngo wala dafa taq loo xam ne kenn bëgg ko tudd.
Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.